Bokk jullit yi tedd yi, rawatina sunu mbokku taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii di àjjuma, yemook 28 ci weeru août. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ni kuréel gu kenn dootul présenté ci wàllu social ñoo koy amal, muy kuréelug daara yi borom Daarul Moxti yi nga xam ne ñi ngi taxawu ci taxawu mbooleem njabootu borom Daaru Moxti gépp nga xam ne ñi ngi nekk ci dëkk bu sell bi te seenu dëkkin xaw a am nu mu demee. Kuréel googu di taxaw ngir jàppale leen. Tey ji nag ñu ngi fi ci wetu école Serigne Khalid Mbacké ci beneen liggéey boo xam ni yaakaar naa ñëpp rafetlu nañu ko. Waaye nag li gën a neex ci liggéey bi mooy njabootu borom Daarul Moxti gépp ñu ngi àndandoo ak njaboot gi liggéey bi, ndax noo ngi gis Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Abbas moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti, gis itam Serigne Khalid moom Serigne Dame Fati, Serigne Mbacké moom Serigne Koso Gànnaar, ak Serigne Moustapha moom Serigne Khadim Mbacké, Serigne Makhtar moom Serigne Koso Gànnaar, Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Khadim moom Serigne Cheikh Khady, waaye Serigne Koso Gànnaar Mbacké moom Serigne Bassirou Aslo, Serigne Modou Balla Mbacké moom Serigne Dame Mbacké. Boo déggee li ma wax ci ay kilifa yu sant Mbacké, nga xam ne njabootu borom Daaru Moxti gépp ànd nañoo ak daara borom Daaru Moxti ci liggéeyub social bi ñuy amal fii ci Daaru Moxti. Mbokk yi, liggéey baa ngoog, jugal te jëf, doo mën a jël loo fi jëfut, te loo jëfit mu néew mu rëy sa añ bala. Ah, kuréelu daara borom Daaru Moxti nag, ginnaaw ba ñu jaaree ci ay kër yu baree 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 bari, te ba ñu fay génn kër yi xar kanam ya sensé na lool. Tey jii àjjuma 28 ci weeru ut, ñu ngi ci beneen liggéey fii ci Daaru Moxti.